Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné, Daaru Maam Omar da liggéey.
Lépp war na ku dib jullit farlo.
Ku tarde woon ca nit ndaw, gaawal ca bas Omar Ndaw, la dal la woon ba muy ndaw, mag ñee ñu wax loolo.
Njëriñ la am lorut kenn, xut boo ko yar xamut kem, demut faneen diwut len ci.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, jullit ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm Maolana Seydi El Hadji Omar Ndaw ak xalifam bu tedd bi di Cheikh Mouhamadou Bachir Ndaw, nga xam ne wax dëgg Yàlla lii nga xam ne nii ay taalibe, ay mbokk ñu baax bëgg sëriñ bi lool ñoo ko def ngir tëralee ko sëñ bi, ngir jàppalee ko sëñ bi ci li nga xam ni mooy tool yi nga xam ne ni tey ñu ngi nekk ci bis bi nga xam ne nii mooy mujj gi, ñu war a bàcc jéeri, defar gerte ge, ngooñ mi yëpp yóbbul ko ko, mu ñaanal ñu Yàlla suñ lépp baax incha allah. Lii nag ay ndékki la yoo xam ne nii ñu baax ñoo ko defar, indi ko jox ko taalibe yi.
Mu xamle yoon dul gaañ ñu xaw ca tey jàkkloo.
Ku tarde woon ca nit ndaw, gaawal ca bas Omar Ndaw, lab dal la woon ba muy ndaw, mag ñee ñu wax loolo.
Ku dem ca moom dangay raam, nandal la elmu nuuraan, foo mënta dem ñu lay raa, nga foog ne yaa warloo.
Ku tarde woon ca nit ndaw, gaawal ca bas Omar Ndaw, lab dal la woon ba muy ndaw, mag ñee ñu wax loolo.
Ku dem ca moom dangay raam, nandal la elmu nuuraan, foo mënta dem ñu lay raa, nga foog ne yaa warloo.
Ku tarde woon ca nit ndaw, gaawal ca bas Omar Ndaw, lab dal la woon ba muy ndaw, mag ñee ñu wax loolo.
Sëriñ si yëpp ne ëskey, jullit yi yëpp la hub tey, ña fàddu woon su doon tey, ñu ngëp ko tey farloo.
Ku tarde woon ca nit ndaw, gaawal ca bas Omar Ndaw, lab dal la woon ba muy ndaw, mag ñee ñu wax loolo.
Nëbbul na mër di bañ feeñ, mayam yu rëy ya ñoo feeñ, jikko na sell ak tey, defer ca ay mbooloo.
Ku tarde woon ca nit ndaw, gaawal ca bas Omar Ndaw, lab dal la woon ba muy ndaw, mag ñee ñu wax
loolo. Ku mel ni Baay Salaam Géy, ku xam la bés te xam may, feeñal ci moom lu dul jay, jébbal ko ay mbooloo.
Ku tarde woon ca nit ndaw, gaawal ca bas Omar Ndaw, lab dal la woon ba muy ndaw, mag ñee ñu wax loolo.
Ku mel ni bés Xelimaan ca kër Sëriñ Xelimaan, ñu ñaa ko dar di ko jaay, ànd ca ak farlo.
Ku tarde woon ca nit ndaw, gaawal ca bas Omar Ndaw, lab dal la woon ba muy ndaw, mag ñee ñu wax loolo.
Ku mel ni bés Xilimaan ca kër Sëriñ Xilimaan, ñu ñaa ko dar di ko roy, ànd ca ak farlo.
Ku tarde woon ca nit ndaw, gaawal ca bas Omar Ndaw, lab dal la woon ba muy ndaw, mag ñee ñu wax loolo.
Jaaraama yéen sunuy baay yi xàll yoon wi bam rëy, tegtal ko ndaw ñi bañ wey, nañ sant tey doyloo.
Ku tarde woon ca nit ndaw, gaawal ca bas Omar Ndaw, lab dal la woon ba muy ndaw, mag ñee ñu wax loolo.
Jaaraama yéen sunuy baay yi xàll yoon wi bam rëy, tegtal ko ndaw ñi bañ wey, nañ sant tey doyloo.
Ku tarde woon ca nit ndaw, gaawal ca bas Omar Ndaw, lab dal la woon ba muy ndaw, mag ñee ñu wax loolo.
Jaaraama yéen sunuy baay yi xàll yoon wi bam rëy, tegtal ko ndaw ñi bañ wey, nañ sant tey doyloo.
Ku tarde woon ca nit ndaw, gaawal ca bas Omar Ndaw, lab dal la woon ba muy ndaw, mag ñee ñu wax loolo.
Jaaraama yéen sunuy baay yi xàll yoon wi bam rëy, tegtal.
Mbokk yi ñuy seetaan ak a déglu, fu ngeen mën a nekk si réew mi wala bitim réew, ñu ngi leen di ziyaara, di leen nuyu.
Leen wax ne tey ñu ngi fii ci Ndemeen, ci tool xalifa bi Cheikh Mamadou Basir. Yal na fi yàgg lool te am jàmm, nekk fi ak taalib yi ak soppe yi ak xarit yi, jullit ñëpp dajee fi. Lan moo tax ñu dajee fi? Mooy liggéeyal sëriñ bi, toolam bii nga xam ne moom la am ci Ndemeen. Tey nag mooy liggéey bu mujj bi nga xam ne ci la ñuy bàcc gerte gi, bees ko, yóbbu gerte gi ak ngooñ bi ñuy wax farmanko. Yàlla dogal na tey rek ñu sant Yàlla bu baax, di sant Yàlla bu baax, di sant Yàlla bu baax, di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan ak gërëm, di ñaan suñu borom dolli leer ak yërmaane Mawlana Seydi El Hadji Omar ak njabootam bi jiitu yëpp. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla xalifa bi ak mboolem njabootu Seydi El Hadji Omar Ndaw yal nañ fi yàgg lool te wér, ñu yàgg ko fee fekk, yàgg koy bayal, yàgg koy jiiri, yàgg koy góobal, tam muudoo ko lekk ba mu jeex, ñu indilaat ko leneen Yàlla. Yal na ko fi Yàlla yàggal sax El Hadji Omar. Kon tey loolu bu ngeen gisee jotaay bi tey ñu ngi fii ci Ndemeen, suñ xel yi ñu ngi daj mboolem taalibe Seydi El Hadji Omar, mboolem soppe bi, waaye mboolem jullit fu ñu mën a ne ci àddina, suñ xel yaa ngi leen daj, ndax xam nañ ne taalibe yi ku jege ak ku sori yëpp seen xel yi tey ñu ngi fii. Kon nag képp koo xam ne Yàlla dogal na mënoo teew, say mbokk taalibe ñoo la fi teewal, fasaale nañ la, ndax jëf ji Yàlla rek a tax, fay ak Yàlla yi lañ ci yaakaar. Tey tool bi njëlbeenam dañuy wax ci borom. Borom mooy xalifa Cheikh Mamadou Basir, moom doomi Seydi El Hadji Omar Ndaw la. Naka jekk baykat la, comme ni ñu xamee kër gi rek, mooy liggéey ak jaamu Yàlla, jàng ak jàngale, jub ak jubal. Loolu moom la Seydi El Hadji Omar Ndaw sampee këram, ci la yar njabootam, ci la yar ay taalibe. Yàlla dogal na moom bay moom ci la yar, mooy métier. Tey bu ñu doon laajte lan mooy métier sëriñ bi, mooy bay. Ca kanam Seydi El Hadji Omar Ndaw la daan bay di ko bayal ba Yàlla wàccee borom daaru. Keroog maa ngi waxtaan, ma ne Seydi Basir ci waar wi lañ ko woowee, mu ngi yore sox-sox di bay. Ñu ne ko buñ noddee nga dem jàpp defar ñëw nga jiite àjjuma. Kon si tool moo amee sox-sox moom di bay, kon moom naka jekk baykat. Dégg nga, loolu moo mas a nekk cëram. Buñ la laajoon métier tey, ba Yàlla dogal 1976 mu am tool fii dëkk bi ñuy am Burama. Waaw, fa la njëkk a bay. Kon tool yi da ngay xam ne Daaru Salaam la béyee ko rek jëm si Ndemeen. Burama 76 la fa bay, ba nawet ba wàcc muy 77, Yàlla wàccee Mawlana Seydi El Hadji Omar Ndaw. 77 foofu, 78 jëm 79 la njëkk a bayee Ndemeen gi ñu toog. Seydi El Hadji tool yi ñu nekk tey, mbooloo mi dajee fi, xam ne kenn mësu ko gis, amul ci réew mi. Mbooloo mi fi dajee ak pas-pas bi ne ci nit ñi, ak dogu gi ne ci ñoom, ak sawar gi ne ci ñoom, ak jëf ji ni mu rafetee, nga xam ne Yàlla moo sabab lépp. Loolu doo ko fekk fenn. La ma waxoon ne jamaatam safatan moom borom daal, loolu ko Yàlla def. Kuy ñëw sa xol dina set. Tool yi ñu nekk tey ba nga xam ne mbooloo mi moo fi dajee, sëriñ bi mu ngi ko commencé bay 1978. Waaw, booba njaatigéem ci tool bi mooy ku demee ni Iran Diop ci Ndemeen, Abdou Fatou Ndiaye ca fële Kër Ma Ndiaye, ak góor gi sant Jayte dëkk bu dem. Waaw, ñooñu ñoo ko dogaloon fii, utal ko ay tool, doon jëwriñu tool yi. Yàlla si mbaaxam ak ndimbalam, barke Mawlana Seydi El Hadji Omar Ndaw ak jëfu Seydi Basir, Yàlla barkeel tool yi. 78 jëm 79 ba léegi, at mu jot rek muy gën a yokk, di gën a baax. Loolu moo ñu tey ba ñu ngi ci 2021, yal na ko yàgg bay. Waaye cosaanu tool bi moom loolu la. Waaye na tey yaatu na ba wër Sénégal, fépp si goxu Sénégal yi am na ñu fa bayee ko ñëw ci tool bi. Moo tax nga gis fi mbooloo mi nii, lu leen tax a jóg jëfal Yàlla, loolu rek moo leen tax a jóg. Kuy ñëw pay ak Yàlla rek nga yaakaar, ndax ki nga fekk si nit Yàlla la. Nit Yàlla nag képp ku koy jëfal pay ak Yàlla nga yaakaar. Yàlla nag ku ko jëfal di yaakaar payam, bu la fayee da nga xam ne moom moo mën a fay nga jëf benn mu fay la 1000. Loolu moom rek moo ko mën, loolu moom mën. Gaa yi def promotion yi, seen promotion yëpp mënuñu àgg foofu. Moom mi nga xam ne boo jëfee mu ful ko ful ko, kamasali habbatin anbatat sab'a sanaabila la wax, fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Loolu Yàlla rek moo ko mën. Jëf ji ñuy jëf tey loolu lañ si yaakaar, yal nañ daje moom. Kon taalibe yi, mbokk yi, xarit yi, ñëpp tey li leen indi si tool bi mooy jëfal Seydi Bassirou te Yàlla rek tax. Yal na fi yàgg, yal nañ ko Yàlla boole.
Koo xam ne kenn la, kenn bu Yàlla moo ko def. Buñ ne kenn la mooy si xam ak jub jamono gisuñ ko ci tolloon ñi gis ñëpp moo leen ci raw. Loolu tax ñuy wax kenn, waaye lii dañ koy kennal comme ni ngay kenn leen département la. Ñun réeruñ, moom réerul. Boo gisee ñu ne kenn la si xam ak njub, mooy dafa dimbale ay taalibe. Yàlla mi nga xam ne mooy defar, moom la wax ne ko nag ma defaral sama taalibe yi ñu mel nii, nañ nekk jamaatan safatan wa hi abnaana rabbi wa sumratan. Mbooloo mi nañ nekk jamaatan safatan, mbooloo moo xam ne tànneef la ñuy nekk. Loolu moo tax nga xam ne jëf ji santaas amu ci, Yàlla rek a tax. Sëriñ bi teew ak fàddoo moom lañ xamee, parce que sëñ Ndaw mu doon digal taalibe bi na nga wutu sa sëriñ fi xëy na fi taalibe bi noonu la ñuy dundee. Moom Seydi El Hadji Omar Ndaw ku Yàlla maye, li ko Yàlla maye mooy moom borom daaru mës a dëkk ci dëkk yu mag yi, loolu ñu xam ndaw yi gën a dëkk ba Yàlla jox ko dëkk bu mag. Kon li tax nit ñi xam ko Yàlla rek la. Mas a doxit seeti nit, képp koo xam ne ànd na borom daaru yaa ko dégg ñëw seeti, soo ko gisee keroog dana fees sa xol ba dootoo ba mën a bëgg keneen, doonte da nga bëgg moom. Daan na wax ne xol boo xam ne dugg naa ca fekk fa dara la fa ne la fa ne danaa ko génnee toog te dootuma ko génne. Mu ne man borom daaru si tool xajuma faa leneen. Loolu moo tax nga gis taalibe bi dañuy sawar, moo tax cawarte gi loolu te ànd gi ñu ànd ak moom Yàlla rek ko lal. Du def leen campagne wala mu politique leen wala mu dig leen loo xam ne mënu ko am, Yàlla kese. Loolu la ñu àndee moom, ànd boo xam ne Yàlla mooy tax nag doo amul jàdd. Ki di jëf li muy jëf Yàlla moo la tax, ki ñu koy jëfal li muy xoote Yàlla tax mu xoote. Alquran noonu ñu istajibu lillahi wa lirrasul izaa da'aakum limaa yuhyikum. Ca loolu la. Kon ñi xooy na woote Yàlla bi, ñi woote si wala keneen si njaboot si daal ku si woote Yàlla moo tax ngay woote, te Yàlla nee na dem leen xuy ñu xoote boo xam ne Yàlla moo tax. Ca loolu la. Kon loo fi gis bu mu la yóbbu mbiram la Yàlla di wane, li mu def si taalibe bi ngay gis, lu sawar gi am am, lu dogg gi am am, lu jëf ji rafet rafet, kon duñ xaabaabal. Seetlu ma la moom ku téye njabootam, parce que loolu foofu mooy fi mën a nga am taalibe mën koy téye ba du xaabaabal. Loolu Yàlla may loolu moo tax nga gis tey njaboot gi ku si woote rek ñëpp ay ñëw ànd ak yéene bu mat sëkk ak liggéey bu jekk. La ñuy yéene seen bopp lañ lay yéene, ndax yëf yi benn la. Si daal man ak njabootam, bu ma ne njabootam mooy taalibe, lépp benn la, parce que xànd bi Yàllaa ko sabab. Ku ne bi nga koy seeti boo dégg sëñ Mandaw xam nga li la yéem ci moom mooy xamam gi ak njubam gi, leneen du la yéem ci moom de. Boo ko ñëwee toog ak moom su waxee wala mu jëf nga doyloo ko sëkk, ndax doo gis ku ko raw. Loolu moo tax xànd bi dëgër. Ñi mu xàndal ñëpp Yàlla moo tax mu ànd ak ñoom. Ca loolu la, ndax moom du ànd ak kenn lenn lu dul Yàlla, ndax moom Yàlla la fi neexaloon. Keroog bu may waaj di ñibbi xaji na loolu la wax, fii ma newoon ak fu ma jëm benn la. Fii ma newoon Yàlla laa fi newoon, fële ma jëm Yàlla laa may fekk, leneen amul. Loolu moo tax tey loo fi gis rek xamal ne jëf ju ko Yàlla di fay la, te Yàlla suturaal ko. Bi ko Yàlla wàccee bàyyi fi njabootam, njabootam gi fa mu tegoon tànk moom borom daal fa la njabootam gi teg seen tànk. Bëgg nañ seen bàyyi xam ko te ragal ko. Waaw, ñoom dañ wekk seen bàyyi ndax xam giñ ko xam. Moo tax ñi mu dindi leneen lu defoon, ñi mun caa yokk dara loo xam ne day xaay, luñ caa yokk rek lu koy jëriñ, wàññi moom xel daju. Ndax nit da ngay gis lu fi ne boo fi neexatu sa njaboot la fi dindi la nga defoon lépp indi lu bopp. Moom Yàlla suturaal na ko. Dam doon wax ne nag yow rasul, yow Yàlla sama borom nag ma may njaboot bu baax, njaboot bu baax la laaj. Waaw, ni xayra awlaadi wa fatahum muaxiran mawtu sawi lana xayra awlaadi bila xaq mi ayaa musul. Kon Yàlla may na ko loolu njabootam moo waral léegi, moo tax ba léegi lam fi bawoon loolu mooy dox. Taalibe yam xàndoon ak nam xàndee woon ak ñoom, njaboot gi noonu lañ xàndee ak taalibe. Loolu moo tax ku fekkee jamono Sëñ Omar Ndaw nga fekkee jamono ji tey daanaka nañ ko bëggee woon, nañ ko daan lëggee, nañ ko daan jëfalee, nañ ko jubloon te xooluñ keneen, ba léegi loolu moo am.
Daan na wax ne nag moom taalibe moo naan la nuus doo rëcc, soo ko jéemee jàpp yow doo am foo jàpp. Kon léegi-léeg nga bokk ci, gis ku ci bokkul nga bëgg mu bokk ci mu të, bul sonal sa bopp, cëram moo ci newul. Daan na wax ne man seen muut laa, muut nag mooy li nga lekk ba mu rees. Mu ne koo xam ne du ma muutam mënu leen a fexe ba mu lekk mu ba mu rees. Kon koo xam ne Yàlla defal na tawfiix, lii tey nga fekkee ko, Yàlla dogal nga fekkee ko, ñëw teewee ko, wala foo mën a ne ngant ngëm na la ba ñëw laay sa xolam, na nga sant Yàlla bu baax ci kilifa gi la Yàlla jox. Xasee dugg si xol dootul génn. Waxuma xol bu mu dugg de, mais bu ne pëtëx sa xol lu mu fa fekkoon moom day génn te dara du ko fekk. Seetlu ma la loolu moo tax nit ñi sawq boobu ñuy am du am ab fokk lu yokk lay. Waaw, fokk lu yokk lu du am ab. Dafa am benn ziyaara bu ñu ko mës a ziyaara si Daaru Salaam, mu génn toog ci biti heure gii, mbooloo maa ngi toog, gune yi bëri si lool, ñëpp seen bopp yi ñu ñuul kukk, kenn be jaaw. Mu waxtaan ba si kanam mu ne mbiram nit doo am xam, xanaa xar na bu tukki rek. Waaw, taalibe bi mu ne ndax bi ma xoolee mbooloo mi borom karaw yi ñuul yi ñoo si ëpp, te nee na mbooloo moo fekk borom karaw yi ñuul yi ëpp ci ak jigéen ñi, mbooloo moom du am ab. Ku ko bëgg yàq Yàlla yàq loolu moo ne ba léegi tey ki la gën a nekk ndaw mu lay gën a bëgg Seydi El Hadji Mandaw. Soo ko laajee moom lay wax lu tax, ndax Yàlla moo koy bëgg lu, ndax Yàlla mi ko bind moo njëkk bëgg Seydi El Hadji Mandaw, ni meloo, ni mu doon jëfee ak ni mu meloo, jikkoom yi mu amee woon. Yàlla buy bëgg jaam si jikko yooyu lay bëgg jaam. Mooy xam na boromam, ragal na, roy na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tànkam bi si diina la ko teg. Suñ ma doon laaj karaama gi gën a rëy gi Sëñ Mandaw def, ñaar laa cee tontu ma, donte lim ci def ëpp na junni, waaye dafa am ñaar yoo xam ne dafa tëj ñëpp, muy teg gim teg tànkam si sunna te mosu ko wàcc. Loolu karaama la ci moom. May yim xamee woon ku ko mas a xamee xaw nga wàcc. Ak Yàlla tawfiix gi nga ko tawfiixal mu mën di gis Seydina wa sallallahu alayhi wa sallam fi kulli laxsatin min laxsat. Loolu yooyu moom xamul ci kem ci kaw suuf. Waaw, loolu moom moo ko wéy. Waati nii rabbi yaa rahmaanu ruxyatu xayral karaamaat, gis ko sel la. Kon moom moo fees ci xol nit ñi. Waaye tey liggéey bi lu mu rafet rafet ba ko Yàlla wàccee samp na fi xalifa muy Seydi Muntaxa, dafa continuer yoon wa rek. Xam loo xam ne nag koo xam ne banañ la fi da nga ko yokk, mu yokk ci saayir ak ci baatin, ndax daan na wax ne pusu saako la amee di bëtt rek. Xàggale na yëf yi foo xam ne bi fi suñu Mandaw di béy ko xàggut, moom mu dem fa def yitteem ba loola gën a dox gën a yaatu ci Sénégal ak ci Gambie. Ca la ndax noor bi danaan dox, dox bi xam nga lan la mooy dimbali. Bëri na ñu dimbali, koo ci toogaat waxtaan mu ne sama doom ji nangam, wala sama soxna si nangam, wala sama kër gi nangam, la ko soppi ñaanal Seydi Muntaxa. Ah, woykat ba dafa doon ko kun la yore, loo ko tawat mu faj ko, baatin ba man na foo ko lamb daj. Kon kunam googu la doon doxee di defar ba Yàlla wàccee ko liggéey, Yàlla indi Seydil Basir xalifa, Yàlla na fi yàgg lool tax moom itam mu continuer loolu rek. Waaw, gën di ñaax nit ñi, di xiir nit ñi si jaamu Yàlla ak liggéey. Ca la ma la koo xam ne boo toogee ak moom suy wax ba nga jógee fa, Yàlla lay wax, Rasulullah lay wax, Seydi El Hadji Mandaw lay wax, te loolu moo am njëriñ tey, moo am njëriñ ëllëg. Ca la ma la lii tey muy liggéey moom moo si jiitu ñëpp. Newut nit ñi naan liggéey leen rek tëdd, tey ku ñëw si toolam yi xam ne moom moo jiitu ñëpp si liggéey. Seetlu na boo xoolee at yële si gannaaw abi Sonko bu ñu ko daan liggéey, fa la nit ñi di enoo joxe dugub yi di ñëw. Kon liggéey rek. Am na kilifa gu fi mas a ñëw sax ndeysaan di tooñ njaboot si ma ne leen yéen de lii yéen rek yéen si sëriñ si. Waaw, yéen daal yéen a ngi si daara yi, yéen a ngi si jàkk ji, yéen a ngi si tool yi, yéen lii yéen rek si des, nit ñi ñu ngi si business. Waaye ñoo xam nañ liñ leen bayee ak ki leen bayee yëf yi mooy kan. Suñu man doo mas a leen di dajale njabootam bi ne leen nit ñi bu ñu xamul yéen ay kan, man seen bàyyi xam naa yéen ay kan. Wax jooju rëy na de. Alaaji Mandaw moo wax doom yi loolu, nit ñi bu ñu xamul yéen ay kan, man seen bàyyi xam naa yéen ay kan. Te doom daggil la si baayam. Kon ñoom nag jekk nii lañ mën a mel. Kilifa gu baax daay waral ñim kilif jub, daay waral ñim xalif baax. Xalifa gu jub daay waral ñim xalif jub. Seen wax waaye kilifa bu melee neneen ñim xalif noonu la ñuy mel. Seen wax moo tax sawxu bi ne si moom ni mu bëggee Yàlla, bëgg Rasulullaay, bëgg Seydi Alaaji Mandaw, bëgg njaboot Alaaji Mandaw, loolu daay feeñ ci mboolem koo xam ne bokk nga ci kuréelu Seydi Alaaji Mandaw.
Ndax da nga xam ne tey suñ imaam bi ne suñ kanam moo gën a bëgg ñëpp Yàlla. Seen wax bu ne nañ di jaamu Yàlla, tële mënu ko teree dem. Kon kooku moo la jiitu si jàkk ji. Bu ne nañ liggéey, bu tawee ci tool yi la jëm, te am nañu ko liggéeyal. Kon kooku bi mu la waxee nañ liggéey, moo la jiitu si liggéey. Su tiitaange amee, mu ne nañ ñaan, mooy xoote moom jiite jotaay ba, joxe dog ya. Kon moom delloo na la si Yàlla. Kooku kon sànkul la. Ki nga xamee ne nii moom bu ne la jaamul Yàlla, mooy jiitu si jàkk ji. Waaw, su ne la liggéeyal, mooy jiitu si tool yi. Su ne la ñaanal sa borom, nga xam ne Yàlla rek lañ war a ñaan, moo lay jiitu si barab bi ñuy ñaanee. Kooku dimbali na la. Su ne la jàngal leen seen doom yi Alxuraan, moo lay jiitu si kaamil yi. Nga xam ne bi mu daan man di ñëw si tool yi, ku ne da nga koy gis mu tiim kaamil di jàng. Kon lépp lu muy digle moom moo si jiitu. Loolu dana waral ki la topp xam ne yow xoo nga ko si njub, force day jub. Loolu moom nga gis si taalibe bi Seydi Alaaji. Te moom lu mu sëñ bi muy tànn taalibe, li nit ñi wax na dégg nañ ko ak li mu wax wuti na de. Seulement dafa segg, parce que Yàlla lu set la bëgg. Wa maa umiru illaa liya'budu llaaha muxlisiin. Yàlla lu set la bëgg. Sëñ ma ndaw ne ko kasir jamaatina, waaye taxmur masaajid. Taxmur masaajida nag, man nga ko déggee noonu, man nga dégg kasir jamaatina taxmuru masaajida. Suñ mbooloo yi boo ko bëri lee, danañ dundal jàkk yi. Ndax innamaa ya'muru masaajida llaahi man aamana billaahi wal yawmil aaxir wa aqaama salaata wa aata zakaata wa lam yaxsha illa llaah fa asaa ulaa'ika an yakuunu minal muhtadiin. Alxuraan moo wax loolu. Ñii dundal jàkk yi mooy ñi gëm Yàlla, gëm Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, gis bés bi. Sëñ ma ndaw ne kon sama taalibe nañ nekk ñun. Kon lam daan wax ne do sama taalibe, ndey mënu ko sëy si kër, baay mënu koo ñaan, kor suñ jaay jënd ko xaas ak sens. Waaw, da ngay bokk si xaas yi, xam sens, doo ko nekk taalibe Seydi Alaaji Mandaw. Ndax du la sànq. Taalibe Alaaji Mandaw mu wax ñu ne cëm doo ko dégg. Léeg-léeg téye ba doo wax ñu ne cëm moom la. Xeet bi mu xamee, xeet bi muy sàmmee, kenn du ko rëcc. Koo gis mu rëcc bokk ci Alaaji Mandaw. Waaw, moom moo dàq sàmm ñëpp, parce que moom moo taqiyyan waari'an. Nee na moom taqiyu la, ku sàmm la. Ku sàmm na koo xàndat da nga sàmm. Loolu moo gis mbooloo mi ne tekk. Lépp loo gis mu yëngutu te gajar gajar, loolu bum la dugg. Mbiram mi mënta yëngutu, mënta gajar gajar, Yàlla kese la. Sell noonu dara mënu si changé ba pencam Yàlla. Mbiram mi nii kenn mënu ko, kenn du ko mën a yàq. Loolu moo tax koo xam ne mooy sa sëriñ, xam nga sens. Sell na kenn mënta taxaw ne sonal na ma. La nga mën a wax mooy jëriñ na ma. Loo mën defal na la ko, loo xamut waxal na la ko, foo demut yóbbu na la fa. Li njëriñ lii la fi neewoon. Koo xam ne bëgg ngay xam cër si Yàlla, mosoo fay dem. Soo dajee moom jëf lu tax loolu, jox na la cër si Yàlla. Ba léegi nit ñaa ngi la topp. Koo xam ne xamu la, soo dajee moom bëgg xam, mu xamal la nga xam, bokk ci ñi xam. Ku mas a gis leer, soo ko toppee te Yàlla tax, tarbiya na la ba nga gis leer. Ku mas a gis Seydina Muhammad, soo àndee moom na jaadu ba xolam bi ci yow, mu won la Seydina Muhammad. Loolu kenn mënu ko ñàkk. Loolu moo tax Alaaji Baabu Saaxo mi nga xam ne xam na Seydi Alaaji Muhammad, xam ak xaas, nee na borom daaru kenn mënu ko fay. Ñu ne ko lu tax nga ne kenn mënu ko fay? Mu ne Yàlla bu la mayoon nga xam 35 at, nekk ponkalam waxambaane boo xam ne 35 at yooyu da nga ko dund 1000 at, te 35 at rek ngay am, mais am nga fi diiru 1000 at te xëyal borom daaru di ko gontal. Heure bu ne nga koy liggéey, te ponkalam 35 at, waxambaane boo xam ne day am ponkal, mën a liggéey nangu, nga dund ko 1000 at di liggéeyal borom daaru, mënoo ko fay. Waaw. Parce que li mu leen defal, moom mii wax loolu xam na li tax mu wax loolu. Li mu leen defal, ni mu tabee ci Yàlla ji mu yoroon, loolu moo tax taalibe mënu ko fay. Distance bi mu la defal du mat loolu. Koo xam ne mosoo ko gént te moom nga bëgg a gis, ndax mooy sang mbindeef, ci une seconde mu won la ko, nga bëgg, nga xam ne texe nga, say ñooñ texe nañ. Loolu kan moo ko mën a fay? Kenn mënu ko fay. Moo tax taalibe yi ñu ngay góorgóorlu, waaye duñ ko jot mukk. Fii luñ fi def nañ ko xeeb, nuñ fi ñëwee nañ ko xeeb, nuñ ko fonkee nañ ko xeeb. Sell na la. Ndax am na waaju ma waxoon sa Ñooro noonu na ma. Mu ne xalam, daf ko léeboon. Ne ma, maanaam sëriñ boo xam ne soo xewlee mu ñëw, buy dëj, buy ngénte, buy céet, loo mën a xewle, buy gàmm nga woo ko mu ñëw.
Dama noon xam bukki yomb na, waaye bii xalam bi moo jafe. Ma ne ko luy loolu? Mu ne ma am sëriñ yomb na, waaye sëriñ boo xam ne boo ko xooloo mu ñëw, selon la soo xamul boo ko laajee moo xam, guddi boo ko xooloo mu ñëw, bëccëg buy taw sax boo ko xooloo mu ñëw. Loolu yombul ci réew mi, kuy wax dëgg laa la wax. Selon la xam nga loolu lu ko waral mooy li samp kër gi mooy Yàlla ji rek. Ki ngay woo sa sëriñ bi ngay woo wala sa doomu sëriñ bi ngay woo muy ñëw, Yàllaa ko tax a ñëw. Selon parce que na muy dundee su la ko waxee xam nga ne moom la ko selon la. Kon Yàllaa koy indi selon la. Kon ata yoon woo gis mu wër borom daal ko njëkk a xàll. Waaw, génne na dëkkam bii Daaru Salaam, xam moo xam ne dafa bay ba nawet wàcc góobu dara. Kooku si nattu Yàlla yi Yàlla day nattu gaa yi léegi-léegi góobu dara ci Daaru Salaam bi bay ba nawet wàcc góobu dara tafaami kër dëkk sax la ami far. Waaw, njaboot gi ne ko boobu bala tund balangaar gi Gàmbi googu ceeb ñoo ko dàq bay si Afrique. Te da ko xam te ay taalibe te mu bëgg leen ram si Yàlla, ndax boobu jëmmam ji bët bu ci tegee Yàlla dana la yërëm, ndax foog da nga doo jullit kuy mooy Yàlla doo mën a gis Alaaji Yàlla dimbale ñu mu waa jëm fa ndax ñooñu texe dem tund balangaar da xend si kër nit ñi dafa fanaan. Li nga gis tey njabootam di def rek ay sëtam ngir bëgg nit ñi taxe. Kon moom def na ko de. Borom daal génne na dëkkam bii dem ci ay taalibeem 13 fan nekk tund balangaar di lekk ci lekk nit ñi, di naan si seen ndox seen patindaa yi, di fanaan si seen néeg yi. Te boobu mooy xalifa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Am 13 fan. Waaye ñooñu fay nañ ko nag, lam bëggoon def nañ ko. Camion lañ ko gaarel xeb ko ceeb bam fees ne ko yow ndaw li ñu xamee yaa ci
Baax na, jërëjëf.
Te ñoo leel Alaaji Man Ndaw te dara ji leen taalib yi ne leen fexe leen may lekk lu lew, boo ëllëgee ma dox seen diggante Yàlla ngeen dugg àjjana. Te boobu benn naar moo koy lebal nawet dund. Naar bi ñu koy wax Jëmmil, mu ne ko feeg yaa ngi may lebal te tegoo si riba, mboolem kuy naar yaa cee gën. Radiyallahu anhu. Boobu Jamil moo raw ci Sénégal naar yi fi ne yëpp. Keroog ba ko Jamil ne ko daa ci teg riba, mu ne ko mboolem naar yi tey yaa ci gën a yées. Fa daanu bu génn réew ndax moom du lekk riba. Xalaala risqi la wax. Seloon wala li lépp lu mu ñaan xalaala risqi la ax ni faqiran dayan fan kaana muttaqiyan xalaala risqi mu ko koy jox lu dagal. Kon ko nañ xam ki kan la. Ku yéeme, ku neex a xam, waaye ku naqaree xam. Bu ma ne ku neex a xam la mooy yërmaaneem si jullit ñi, surtout taalibe Sidi El Hadji Omar, njëriñam si jullit ñi, surtout taalibe Sidi El Hadji Omar. Ndax ku ko jege xam nga ne lim yéene boppam yéene ko njabootam moom la yéene jullit ñi, parce que maqaama moom la toogee. Ca la la mu doo koo xam ne ca ba muy nekk ndaw ba ni mu nekk mag bàyyi mas na nangu mu sori ko. Xam nga ne ma la Daaru Salaam keroog ba mu dalee jàng ci Medina Ndawen xalar ba la dal jàng xalar ba gi del si ñu gor Daaru Salaam moo Seydi Muntaxa xalifa baayam moo ko doon moo ko jox sëñ Mor Jaañ mu koy jàngal moom Seydi Muntaxa moo leen jàngal. Keroog ba sëñ Mor Ndaw di xeew sëñ Mor Jaañ dafa wax sëñ Mor Jaañ ne ko Yàlla gërëm na la te dootu la mere, Seydina Muhammad gërëm na la dootul mere, man gërëm naa la te dootuma la mere, waaye yaa ngërëmaane yi yaa sama doom yi nga doon jàngal yéen ko bokk. Waaw, sëñ Mor Jaañ bu bayaan ba nawet wàcc day dajale li ma xam yëpp jox ko sëñ bi toog 9 at. Te booba njaboot sëñ Mor Ndaw ñoo koy bayaan, Seydi Muntaxa, Seydi Basir, Seydi Habib, Seydi Taal ñu ma leen doon jàngal. Mor Jaañ mu xeewi ko mu ñibbi, mu ne ko yow wàccee naa la dootoo bàyyi, waaye bayatul de. Te lijaabam gi du jàng dara. Soo ñëwee ne ko nangam nangam lu mu rëy rëy dafa naan barkeem nit ndaw, barkeem nit ndaw. Nit ñi nañ gëstu lan mooy nit ndaw. Turu Yàlla, turu Yàlla de. Man nit gi mu doon wax laa ilaha, waaw, turu Yàlla. Waaw, turu Yàlla. Waaw, sëñ bi góor na ñu ñëw di continuer. Man maa dégg si làmmiñam mu ne baayam déglu na ko alquran moom Seydi Basir am na wax ko mokkal alquran. Xaafis la xaalim la bi kulli faani xaarif la billahi alazim il maani mu la wéykat ba xaafis la xaalim la bi kulli faani xaarif la billahi alazim il maani. Baayam déglu ko ñaari si déglu ko ñetti si te man ndaw moo gën a mën alquran ñëpp. Foofu mba quran la laaj Yàlla dégg alquran. Boo demee ba si biir téere ba xabiroo may Dakar sikran wa xajjaayi bu Ajaay mooy nuun wal qalami yeeg xaaf yeeg yooyu wa di laa watoo xam na ko. Kooku bu la dégloo ban la mokk na mokk na. Noonu la yaroo, mu jàngal ko xam-xam, mu lëggéeyal ko ba mu di ndaw, tarbiya ko. Sëñ bi wóolu ko, dénk ko ay mbir, mu jëfandikoo loolu, moo dàq topp ku ne, topp baayam ba gisatul ko. Sidi Muntaxa ñëw, mu ne kii mooy Sidi Alaaji, mu topp ko, bu koy nuyu daay suñu mbax na. Noonu la jëflante ak moom. Lu may def ndigalam la see laaj, du ñoo si yam, parce que nangu loolu la may wax mooy xalifa. Kon ko ku ko roy danga nangoo topp. Noonu la dundee Seydi Muntaxa ba Yàlla wàccee, dina ko Yàlla gërëm. Noonu loolu boobu léegi moom la continue. Mu xam ne moo mag si njaboot bi, si ñi de góor, waaye mu boole fonk ñëpp ba mel ni tey ñëpp ko mag. Li tax mu teg leen foofu si làmmiñam, nee na seen baay la xam. Xam nga lu ma la wax? Waaw, seen baay la xam. Yàlla wasagal na ko loolu, mu xam ko, jox ko cër. Loolu moo tax nag xam-xam boobu ak jox cër googu mu jox si daay ma la, moom la ko Yàlla fay. Ñëpp nag jublu ko, bëgg ko. Te nit ñi duñ jublu fu amul njëriñ, duñ jublu ku lewetul. Te ku lewet, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ka lewet xaw tuuti mu nekk yonent. Lewet rek moo am solo. Borom daaru laaj ñu ko Yàlla ne ko nag ma def ma nekk ku lewet, ma nekk ku mën a muñ. Yooyu yëpp melokaanam la, mën na muñ, mën na boot, lewet na, xam na njëriñ. Nii nag ku ko mel nit ñi leen topp. Leneen la nga xam ne baatin la, loolu moom moo ko jox, waaye li saayir ku ne mën koy wax mooy lewet na, xam na njëriñ, mën na muñ, mën na boot. Kooku bu diglee nit ñi dañ ko rus, fokk ñu def. Su teree nit ñi dañ ko rus, fokk ñu ba. Ndax li may digle moo say jiitu, la mooy tere moom du ko laal. Kooku loolu moo tax tey loo fi gis mu ne luy jëm kanam la, du dagg. May ak Yàlla la. Borom daaru nee na Yàlla mu ngi xamee may yoo xam ne bu ko jóoree dootu jogati. Képp koo xam ne may ak borom daaru daf lay xatal, sooy boo nga génn réew mi. Ndax day bëtt frontière yi. Waaw, day wër xaduna, leeram gi day daj xadina. Ñuy laajte kii kan la. Tey li fi xew nii, bu ko télévision yu mag yi génnewoon, dañ laaj ne foog nañ ne lii amul si réew mi. Dañuy foog ne fa am rek fenn fu mu xew, fekk xew na fii. Waaye ñi koy def Yàlla rek moo leen ñor. Dañ koy jëf rek ñibbi. Duñ si wut tiitaru, duñ si wut publicité. Ndax borom bi nga xam ne, ki nga xam ne nii moom du gëmmentu, laa tàq soo sinatun wala nawm, te moo amee fay, mu ngi jàkkaarloo ñun. Waaw, taalibe yi noonu la ñuy jëfee, wutuñ dara loo xam ne dañ koy def ngir demoon naa ci liggéey. Yàlla moo tax ñuy def. Loolu moo tax ne tey loo gis tool seen Basiir moom la yéen. Ndax fi may tëjee mooy yar na xaram tabaski, bañ na suba la tabaski, borom daaru laaj ko ko mu jox ko. Waaw, suba la tabaski ak ni tabaski neexee. Nga amee soxna, xamee ay doom, ñun la jox ma sa tabaski, ma jox ko diw. Te yow xam nga ne dañ ko jëlee si yow di ko jox diw. Kooku rey ak njabootam, yow nga jékki. Sëñ bi ne ko ma tojal la, waaye sa tabaski mu ngi sa kanam. Waaw, ay téeméer téeméer xar lañ koy jox. Waaw, sëñ bi nekk na joxe guro, nit muy séddale bañ jóg ko, guro ga jeex. Ñu wax sëñ bi na dolli, Basiiroo amul, mu ne na muñ, guro mu ngi ci kanam. Ay peñe peñe guro tey lañ koy indi. Waaw, moo tax muñ am na solo. Kon loo gis ci ay mayam, ba mu la yem, luy jëm kanam la. Ndax nit du jëf jëf ja rafet te Yàlla du la fay. Waaw, loolu mooy yëfam, lu si nit ñemee wax. Na du ko nit ñemee waxtaan. Waaye taalibe nañ xam ne, xam nañ koo xam ne ñëpp moom la ñu xuut, Yàlla xeñ leen ko jox ñu. Buy Seydi El Hadji Omar Ndaw, ñëpp moom la ñuy wër, Yàlla jox ñu. Buy borom géej gi, ku ne boo sañoon sëñ Muntaxa sëriñ, nga ne lan moo jaar ci géej gi. Xam nga ku Yàlla xàndat ba nga mën a xotti géej ak oto, soo waxee Yàlla dugalal nit xajana mu dugal ko de. Man wóolu naa loolu. Yàlla may ñu chance ñu dajeek kilifa ko jubee nii di Seydi Basiir, jub, ragal Yàlla, nangoo liggéey, téye làmmiñam, xam boppam. Réew mi yëpp moom la ñuy wut fi mu ne. Koo foog ne du fee dëkki, mu ngi fee dëkki ngir li jaabi gëg Yàlla jox. Yàlla na ko fi Yàlla yàgg. Ñi liggéey, yal na Yàlla fay. Yal nañu fi teewee ay xati at.
Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné, Daaru Maam Omar da liggéey. Lépp lu xew ci Daaru Salaam, mbaa mu génn Daaru Salaam, dañ fa yónni Amadou Daam, mbaa ku mel ni moom ci liggéey.